Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. C'est bon lañ leen indil tey, c'est bon bu neex a neex a neex. Suñu ay ingrédients yépp a ngi noonu, gis ngeen suñu ñoom kaani, ñoom jaxatu, ñoom ñépp a ngi noonu, suñu bisaab, suñu jën. Dañuy teg marmite bi, daal di ciy def tuuti xorom, daal di def yoxos yi, tuufa yi, daal di ciy def crevette yu wow yi. Bu ñu defee crevette yu wow yi ba pare, daal di tëmbal suñu ay jaxatu, mënu cee ñàkk. Bu ñu defee jaxatu yi ba pare, daal di def yéet, daal def ñaari dogu géej yu bari yu baax pour mën a parfumer suñu ñànkatang comme ni ñu ko bëggee. Ñu tëmbal suñuy crabe, daal def suñu ay kaani xeeñ, def suñu ay kànja, mangook tëj, bàyyi mu bax. Ñu ñëw ñu jël suñuy jën, xorom ko recto verso, parce que warul lewet. Buñ ko xoromee ba pare nag, dañuy daal di jël suñu nokkos, commencé di ko ci diw. Dama koy diw nokkos parce que dama koy lakk directement. Su fekkoon dama koy saaf, dama koy saaf ba pare soog ko mariner, mais nii nii nii, comme que dama koy lakk directement, moo tax ma mariner ko nii directement. Dañ koy mariner ba mu saf sàpp, ñu paccal ca lingom. Ñu paccalee lingom, daal di ciy laal tuuti huile d'olive. Gis nga ko noonu, ñëw na, daal di mariner jën yi ba mu saf, ñu daal di koy bàyyi marinade bi dugg ko, ñu ñëw mën koo lakk. Gis nga ko noonu, ñu daal di ci jël nokkos bi des, def ko ci biiru jën bi, mu tëdd fa. Ñu daal di xool suñu yëf, mi ngi bax, ñu daal di tëjaat. Ñëw nañ jël suñu jën, dugal ko ci grillage bi ñu koy war a lakkee, mariner fruits de mer yeneen yi nga xamante ni bi dañ koy lakk tamit, ñoom tamit ba ñu saf sàpp. Gis nga ko noonu, ñu daal di leen di teg de côté. Ñëw nag ci suñu ñànkatang, seppi crabe yi ak jaxatu bi ak kànja bi, dañ leen di seppi ba mu set. Bu ko defee, gis nga suñu ingrédients yeneen yi des yépp, dañ leen di sóoraale. Gis nga ko noonu, fekk nañu tey suñu ceeb ba pare, ñam suñu xorom ba lépp normal, ñu daal di jël ceeb bi sóor ko. Gis nga ko noonu, suñu sóoree, yëngal, amalgamé, xool ndox mi ndax dina doyam du doy, daal di jël suñu muul yi nga xamante ni bi amoon nañ ko fi, comme que muul yi dafa ñor ba pare te bëgguñu woon mu tas. Donc gis nga bi ñu sóoree ni, dañ koo sànni ci kaw rek, daal di tëj, bàyyi suñu ñànkatang muus. Ñu ñëw jël benn casserole, def ci kànja ak bisaab bi, teg ko, bàyyi ko muy bax. Suñu bëggëj ngay am foofu. Am nañ soble fii bu ñu dagg ba mu sew, ñu def ci poobar, xorom, poivron tricolore mooy vert, jaune, rouge, tomate fraîche, tuuti nokkos, tuuti citron, tuuti vinaigre, benn bekk suukar, benn kuddu moutarde, daal di amalgamé, yëngal ba mu normal. Gis nga ko noonu, ñu toj suukar si, yëngal ko. Suñu sauce crue dina am jom. Daal di ciy def tuuti huile d'olive. Sauce crue bii beneen affaire la, laal ci tuuti confit kaani, mu génne guuba. Ñu teg ko de côté, ñoo defar suñu sauce cuit. Waaw, soble la ñuy am foofu, def ci xorom, poobar, tuuti nokkos, tuuti lingom, tuuti vinaigre, daal di ci def tuuti moutarde. Dañ koy mariner ndax moom dañuy teg rek sauté, tuuti confit kaani, huile d'olive, teg ci gaz bi mu sauté ko rek, ñu daal di teggi teg ne suñu sauce cuit pare. Gis ngeen ko, suñu ñànkata nga ngi noonu, muus na. Dañ koy jekki. Buñ ko jekkee ñoragul, dañuy daal di tëjaat, bàyyi mu ñor. Gis ngeen ko noonu, ñu daal di xool suñu bisaaba ngay bax, léegi mu ñor. Suñu sauce crue tamit ma ngay mijoter, lépp jaar yoon. Ñu ñëw xool suñu lakk. Lakk nañ jën yi ba mu yegg, lakk suñu ay fruits de mer, suñu ay crevettes ngi noonu. Gis nga suñuy muul a ngi noonu. Waaw kañ, lépp pare na. Ñu daal di ñëw nag riij suñu bisaab. Bisaab bi moom, réussite riij bi mooy que ni kànja bi ngay baxal ak bisaab bi, boo paree doo xorom, doo def dara, da ngay riij ba mu fuur ba pare, ba nga am li nga bëgg. Booy waaj a yàkk nag, nga sànni tuuti xorom, sa bisaab pare na. Gis nga ko noonu, yàkk nañu. Eh, c'est bon bi neex jëm neex, duma leen ko nettali, dama leen di bàyyi rek ngeen essayer recette bi. C'était trop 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 bon. Gis ngeen ko nii, nii lañ leen ko indi leen tey. J'espère que recette bi ñu leen indil tey neex na leen. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Soo leen amee ay question, ñi ngi leen di xaar ci commentaire yi. Maximum nag de partage pour vidéo bi, pour que ñu mën a am visibilité comme niñ ko bëggee. Gis nga, ñu daal di am suñu diwtiir noonu, daal di ko cay wis. Ah, diwtiir moom mënut a ñàkk ci c'est bon. Mi ngi noonu, ma bàyyi leen ngeen xool ko, déguster. Ñu daal di ñëwaat ak yéen ci beneen recette, incha Allahu rabbi. Merci d'avoir suivi.